Sénégal nag ay royaume moom moo fi nekkoon, maanaam Sénégal dañu ko daggoon ay réew, ndax royaume yooyu noonu ay réew lañ leen jàppe woon. Ba loolu moo tax mu amoon Kayoor, amoon Bawal, amoon Waalo, amoon Siin, amoon Saalum, amoon Fuuta Tooro, amoon tamit Bambuk. Lii lan doon wax ay royaume, ñu jàppe woon leen ay réew. Waaye nag yii ma tudd nii dafa amoon ku leen colonisé woon, maanaam koo xamante ne nii moom moo leen yilifoon, muy Jolof. Jolof nag ku ñuy wax Njaajaan Njaay moom moo ko créé woon. Yéen kenn ku ci nekk dégg na ñuy wax turu Njaajaan Njaay. Jolof nag di continuer di yilif royaume yi nga xamante ne nii moom laa limoon sànq. Ci loolu kenn ku ci nekk ci ñoom da nga daan joxe galak. Bu ngeen déggee galak moom mën nañ koo tudde impôt boo xamante ne nii royaume yi dañ koy jox Jolof. Kayoor nag amoon suuf soo xamante ni suuf su rafet la, muy suufu su joor. Suuf soosu dafa rafet ba ki nga xamante ne nii moom moo fa nekkoon buur ba Jolof ci jamono jooja, muy Lella Fuli Fàkk Njaay, moom lan daan yot ki nga xamante ni moom moo di galak boobule. Suuf si, suufu Kajoor si lan daan jël di ko def ci saaku, daan ko yenoo Kajoor wutalu fi nga xamante ni moom moo di Jolof. Nga xam ne Kayoor booba Décce fu Njóogum moom moo fa nekkoon lamaan, ñu koy woowee lamaan Décce fu Njóogu. Mu amoon doom juy wax Amari Ngoone Sobel Fall. Moom nag moo laajoon baayam ne ko waa lan moo tax ñuy yenoo fii suuf di ko yot màggat mu xubidaas di Lella Fuli Fàkk Njaay. Décce fu Njóogu ne ko lii de moom la ñu yàgg dunde, say maamaati maam moom lañ daan dunde, lii xale du ko lijjanti, noppil. Amari Ngoone Sobel Fall continuer di lijjanti loolu ba mu demee ca baayam nag ne ko lii yet wii nga xamante ne nii moom moo dox suñu digganteeg Jolof, faaw ma damm woowu la yet. Mu ñaan baay bi muy Décce fu Njóogu, baay bi daal di koy bàyyi mu ànd ak gone Kajoor yi ngir dem yóbbu li nga xamante ni moom moo di galak bi nga xamante ni moom la ñu waroon a jox Jolof, maanaam suufus Kajoor bi ñuy yóbbu fële ci Jolof. Suufus Kajoor ji nag buñ ko yóbboo dañ koy sotti ci kër buur, maanaam kër Lella Fuli Fàkk Njaay fa lañ koy sotti ngir mu mën a am suuf su rafet. Waaw, bi Amari Ngoone Sobel Fall agsee nag ci Jolof ba nu teg suuf si, ci lañu ñaan dugg si ngir fekk ki nga xamante ni moom moo di Lella Fuli Fàkk Njaay. Moom nag nanguwu leen a recevoir, ñu toog fa 3 fan wala lu ko ëpp, nanguwu leen a recevoir. Amari Ngoone Sobel Fall daan ne ndegam nanguwunoo recevoir, nanu sotti suuf si ñun ta dem. Loola fekkoon na kat ñoom ñu daal di wut ay ngànnaay. Bu ñu waxee nag ngànnaay booba fital amagul woon, booba ay xeej moo amoon, parce que ay bant yu ñuy jël sot ko ba mu ñaw, loolu la ñu jëloon, kenn ku ci nekk ca taatu ngeer nga daal di fay suul saw yet.
Bi ñu defee loolu nag, Leela Fuli Fàkk daal di laajte ana ñoom Amari Ngoone Sobel, ñu ne ko dem na. Mu ne suusa nu def, ñu ne ko dañ koo sotti. Mu ne ñu daal di tëgg am ndënd moo xamante ni nii moo daan yëgle xeex yi nga xamante ni moom waa Jolof moom lañ daan am. Ñu daal di takk ab xare, ñu daal di koy tuddee li nga xamante ni moom mooy la bataille de Danki. La bataille de Danki mi ngi amoon en 1549, te booba Leela Fuli Fàkk moo doonoon buur ba Jolof. Bi xeex bi commencé nag, ci la Amari Ngoone Sobel Fall daal di faat ki nga xamante ni moom moo di Leela Fuli Fàkk. Ci la Jolof daal di tase, kenn ku ci nekk daal di jël sa indépendance, maanaam Kayoor, Bawal, Waalo, Siin ak Saalum, Fuuta Tooro ak Bambuk, ñoom ñëpp ñu daal di jël li nga xam ne moom moo di seen indépendance. Kon ñuy wax ne kat Jolof bi ñuy tas ci xeexub Danki boobu la jóge woon di 1540. Loolu nag daal di nekk ndam loo xamante ni ndam lu rëy la ci Jolof, waaye nag ci ki nga xamante ni moom moo di Amari Ngoone Sobel Fall. Ñu wax ne nag kan mooy nekk dammel, maanaam dammel su ngeen ko déggee mooy yetu, maanaam yetu nooteel wala yetu jaam bi dox diggante ki nga xamante ni moom moo di Jolof ak Kayoor damm na. Loolu moo tax seen titre roi bi ñu koy tuddee ki nga xamante moom moo di dammel. Waaw, ñu ne kat Déthié Fu Njoogu, nga xam ne Déthié Fu Njoogu moom moo jur Amari Ngoone Sobel Fall. Ñu ne Déthié Fu Njoogu mii kat moom la ñuy teg ci ndambel gi, nga xam ne booba juróom-ñaari fan lañ ko daan feetu. Biñ demee nag ba ci juróom-ñaareelu fan bi, ci cérémonie officielle bi, ñu am aw nag woo xamante ni nag wi dafa rabe, te tamit nag wi aussi dafa soxor. Ñu jël ko ci béjjën, ñu takk ci aw yat. Biñ ko tegee ci am njànj, ab jànj maanaam foo xamante ni suuf si dafa jalu, ñu teg ko fa, yéegal ci ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fu Njoogu. Bi nag wi nag di xataraayu di tëbaka dal, ci la yat wi nga xamante ni takkoon nañ ko ci béjjënu nag wi moo dal Déthié Fu Njoogu ci bopp, moom fa la faatoo. Nga xam ne bi Déthié Fu Njoogu faatoo, doomam Amari Ngoone Sobel Fall moom moo nekk dammel. Xëy na bu ëllëgee danay ñëw ci kenn ku ci nekk at yi nga xamante ni toog nga ko ci ndàmmeluk Kajoor gi. Waaw, ki topp ci moom moo di Masamba Tàkko. Keneen ki nga xamante ni nii moom moo topp ci moom di Maxureja Koli ak Biram Manga ak Daaw Demba. Daaw Demba mii nag dinañ taxaw ci moom, ndax moo jamonoonteel ak maanaam philosophe bu mag bi bu ñuy wax Kocc Barma. Xëy na ay temps danañ ñëw ci Kocc Barma. Ñëpp nag yaakaar nañ ne Kocc Barma du nit, xëy na olof moo koy wax rek, waaye Kocc Barma nit la woon. Kajoor gii la dëkkoon, buur bi mu tombanteel di Daaw Demba. Moom Daaw Demba moo daan wax baadoola du wokkatu, baadoola du fuddatu, bu baadoole amee jàmm buur ñàkk jàmm, daal di teg ca ne baadoola kat du lekk cerey wata boor. Moom ndambel gu metti fala moom la yore woon li nga xamante ni moom moo di Kajoor googule. Beneen bis dana ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Kocc Barma ak buur bi nga xamante ni moom moo di Daaw Demba. Keneen ki ci topp di Maajoor. Maajoor lan daan wax damel neex na ndax Maajoor falu na, maanaam Kajoor neex na, Maajoor falu na. Biram Yaasin buubu après Déthié Maram ak ki nga xamante ni moom moo di Mafaali, Maxureja Joojo Juuf ak Majaxeer, Biram Mbenda Ciloor ak Dee Calaw ak Lat Sukaabe Ngoone Jeey. Maysa Tend Joor moom moo ci topp, Maysa Biige moom moo ci topp ak Maxwa Maysa Biige tamit moom moo ci topp, ndax moom ñaari dañuy tuddante li nga xamante ne nii moom moo ci moom ci ay doom wala ay jarbaat wala ay sët. Biram Koddu Ndumbe moom moo ci topp, Maysa Biige moom tamit moom moo ci topp, Maajoor Yaasin Isa moo ci topp moom tamit, Makoddu Kumba Ndariñ moom moo ci topp, Biram Fatim Penda moom moo ci topp, Amari Ngoone Ndeela moom tamit moo ci topp, Birima Fatma Cubb, Birima Fatma Cubb mi, Birima Fatma Cubb wax naa ne moom moo ci topp. Après Maysa Tend Joor moo ci topp, Birima Ngoone Latiir mii moog Lat Joor ay doomi ndey lañ, maanaam Birima Ngoone Latiir ak Lat Joor ay doomi ndey lañ, ndax Ngoone Latiir mi nga xamante ni moom moo jur kii di Lat Joor Ngoone Latiir Jóob moo jur tamit ki nga xam ne moom moo di Birima Ngoone Latiir. Après Makoddu Kumba Yande ak Majoojo, Lat Joor daal di soog a ñëw ci ndambelu Kajoor gi. Xëy na ay temps bu ñu ko Yàlla mayee dinañ ñëw ci Lat Joor nan la toogee ci li nga xamante ni moom moo di Kajoor. Après Lat Joor am ak problème tubaab yi, ñu dàqee ko fa. Biñ ko dàqee, dañoo jël ndammel gi jox ko Majooja, jox ko Majooja. Majooja nag toppul bëgg-bëggu tubaab bi, ci lañ fi jëlewaat Majooja. Biñ fi jëlee tamit Majooja nag, tegaat fa Lat Joor. Waaw, après Lat Joor mi toogaat na ci ndammelu fi Kajoor gi. Après bi ñu dàqaatee Lat Joor, ki nga xamante ne nii moom moo di Samba Yaaya moom moo ñëw. Samba Yaaya mi après bi mu koy di Samba Lawbe, ki naan Samba Laobé Fall, moom jarbaat la ci Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Moom moo signé woon ab traité wax ne kat Lat Joor du dugg Kajoor, moom moo ko signé woon ak tubaab bi, daal di koy wax. Kon lii mooy buur yi nga xamante ne nii toog nañu ci ndamelu Kajoor gi. Am na Bawal, am na Jolof, am na tamit fi nga xam moom moo di Siin Saalum. Bépp Bawal tamit aussi am na fa ay buur yoo xamante ne nii toog na fa. Waaw, kon nanu yem fii ndax vocal yi mi ngi bëri. Maa ngi jéggalu nag bu baax, damaa xam ne groupe bi amut ay vocal rek. Te it gars yi ñi ngi doon wax ne bëgg nañ histoire, moo tax ma ñëw leen baaxe leen lii pour bu ko defee bu ëllëgee incha Allah daanu ñëwaat ci leneen loo xamante nii dana ñëwaat sax ci nan lañu def ba découvrir li nga xam moom moo di Sénégal après colonisation, après li nga xamante ni moom moo di buur yi fi amoon ci jamono jooja fii ci Sénégal. Kon daal maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm di.